Ne président Macky Sall xam ne mooy kan, muy son excellence monsieur le ministre Mouhamed Ndiaye Rahma. Monsieur le ministre, ñi ngi lay nuyu di la wax ne lii duñu ko ne guléet ci yow. Dama ne Kaolack miin nañu sa jataay bii, waaye damay jëlale Kaolack, région de Kaolack miin nañu sa jataay. Ni ma koy faral di waxee mooy ki nga xam ne su la ndeyjooram bi joxee, càmmoñam bi du ko yëg, su la càmmoñam joxee, ndeyjooram du ko yëg. Ki nga xam ne dafay joxe te amul xàjj ak seen, ki nga xam ne dafay teral ay soppam waaye di teral ay bañam, di jox ñi ànd ak moom, di jox ñi àndut ak moom, kooku mooy monsieur le ministre Mouhamed Ndiaye Rahma.
Ndawi jeunesse Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi lay santaat, di la gërëmaat, di la jaajëfalaat. Lii du gulet. Occasion yi ñu am, muy ci élection wala wàllu diine wala wàllu événement, Mouhamed Ndiaye Rahma, son excellence monsieur le ministre, taxaw nañu, jàppale nañu, te it mu ngi dundal parti bi au niveau de Kaolack ak li ko wër. Donc lii seede bii lañ mun a andi ci moom, parce que it nag lépp li nga xamante ne taxaw nañ ko ci biir parti bi, Mouhamed Ndiaye Rahma loxo mu ngi ci. Donc mënuñoo am ku ko gën. Nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit kuy jéggale la ci di jëlale. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ci sama bët, lu mel nii, un responsable politique di ko def, di ko def ci ay njabootam, di ko def ci jaamu Yàlla yi, di ko def ci waa Kaolack. Nit nag dañuy faral di wax ni boo xasee def benn yoon, tollan ji woo ko rek, day fekk ni li nga doon def gëmoo ko wala mënoo ko. Waaye sant Yàlla bala Yàlla jàppalee ba nga mën ko di ko def ba boo fa ne yuuxu woo, dellu woo gannaaw. Jërëjëf monsieur le ministre. Le président Macky Sall lii la soxla, soxlawul leneen lu dul lii. Na responsable politique yi nekk Kaolack topp sa gannaaw, ndax li ngay def rafet na. Tey jii jaamu Yàlla yi nekk fii, nit ñi amuñu lu dul yaakaar Yàlla sax, dañoo am ci moom yaakaar. Kon nag nit ñi dañu am ci yow yaakaar, bàyyi seen soxla ñëw yaakaar la, nga jàppalante ñoom te Yàlla rek tax. Bu dee Yàlla rek moo tax nag, Yàlla la Yàlla fay, te xam naa ne Yàlla rek moo tax, ndax loo def benn, def ko ñaar, def ko fukk, foog naa defoo ko ngir ngistal. Kon nag yal na Yàlla fay la, yokk sa garaat ci barke Baay Ñas ak baayam. Gis naa ni kii nekkul ab bukki boo xam ni dafa sol mbubu deru béy ñëw rek di naxe. Ànd naa ak ay conseil, ñoom Ami Fall, ñoom Khady Fall, ñoom tonton Cheikh Tidiane Tall, ñoom Saliou Wilane, ñëpp ay conseil yoo xam ne ñoo démissionné ci ànd nawle, ñëw ànd ak yow ci liggéey bi.
Suñu mbokk, suñu doomu ndey, suñu xarit, Alxaaji Mouhamed Ndiaye Rahma, lii de yàgg na te lu yàgg dëgg la. Jaami Yàlla ñëw leen, ñu ne fuñ jëm, mu ne ma dimbale leen. Néew na ku koy woote de. Ñun nag saalum saalum lañ, jëggi moo ñu jàqal fekkee mbir dafay baax lool, neex lool, ñu tëgg ko sa buntu kër, nga mën cee am lu nekk, man cee gis sa bopp, man cee gis say bokk. Ñu woote ko, nga rëy fàtte ko, dem feneen di fa toog, di fa jaayandu, bañ fekk la fa di la toroxal. Waaye loolu ko jar. Waxu leen ne ñëw leen ñu cotiser def nangam, ñëw leen ngeen def nangam, ma def nangam, waaye def na ñëw leen ma dimbale leen ci bés yi Yàlla tànn nag, bés yi nga xam ne mool wal fajri wala yaalin asri, bés bii nga xam ne mooy 10 fan yi nga xam ne ñool sul hijja, Yàlla di ci defal teraanga jaam yi, ne leen yéen ñëpp rey leen ay xar, bégal seenu njaboot.
Liñ jàpp daal mooy comité yi nga xam ne xale yi wax nañ ma léegi ne comité bu nekk bëgg nañ faa laal, dem nañ ci 500 comité. Loolu bokkut ak jeunesse bi, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam ay individuel lañ, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam dañoo war a barkeel di ci ñoom. Alors comme ni ñu wax toujours, ñun dañoo jàpp ne su moment bi jotee, lépp lu yenn suñ loxo yi wala lu fanaan suñ loxo yi rek, war nañ cee mën a jëmbalanteeg jaami Yàlla yi ba keroog li nga xam ne suñ loon bu jeexee nag, ñu xam ne jeex na suñ loxo. Waaye lu nekk suñ loxo rek, dañoo jàpp ne war nañ cee mën a dimbalante ak jaami Yàlla yi ci incha Allahu loolu moom la ñuy def. Li may wax rek mooy nañ ñëpp wàcc rek, ku nekk li nga mën a jàpp nga jàpp ko. Déjà maa ngi félicité le directeur général Pape Demba Bitèye, parce que démb wala barki démb moom itam mi ngi démb mi ngi doon def lu mel nii, doon dimbale askan wi. Moom itam gis naa ci presse bi ñu ne dimbale na, touché na lu mat 11 000 familles. Xam nga loolu lu am solo la, du yëfi caaxaan. Li ma xam daal mooy Waa kër Macky Sall yi daal ñi ngi def loolu moom, ku nangoo ku bañ, waa kër Macky Sall yi ñoom ñi ngi def loolu moom, wax dëgg Yàlla ñi ngi def. Donc ci loolu laay invité responsable yépp. Ku amul nag wàcc na la, waaye képp koo xam ne daal am nga, war ngaa taxaw ci askan wala Yàlla boole pour nga dimbale leen, yombalal leen ba nga xam ne fi ñu bëgg a yegg dinañ fa yegg.